Tey jouer jeu bi te nanguwuñu koo feeñal. Ñooñu la ñuy dénoncer te dinañu feeñ. Billaay dinañu feeñ. Ndax duñu leen wàcc mukk fii ak feeñuñu.
Est-ce que opposition bi mbi jóg mballoo beeg jaxasoo bi ñu fi gis, en tout cas ci Yewwi, du leen jural ak jeexital gu bon, sëñ Saliou, ci bu ñu xamee ne ñi nga xam ne seen xel màcc na jëm ci wàllu politique wax nañu ne mën naa am vote sanction ci nu mu mën a amee, ak surtout sax taux d'abstention par rapport ak participation élection yi?
Waaw, tout à l'heure man j'ai vu, je crois, benn déclaration boo xamante ni presque une dizaine de leaders ñoom ñoo ko signé. Ci leaders yooyu gis naa ci Serigne Mansour Sy Djamil, Guirassy, Moussa Diop, Aminata Lo, je crois Cheikh Bamba Dièye. Bon, mais man li ma jaaxal aussi moo di yenn leaders yi, position bi nga xam ne tey moom lañu am, comme quelqu'un comme Aminata Lo Dieng, 13e place. Mais 13e place dans une liste aussi, c'est pas une place déshonorante. Parce que xam nga aussi principe bi tey boo xoolee, Mohamed, ki nga xam ne sëñ Mansour Sy moom mi ngi 15e place. Tey bu fekkante ne parrainage amul woon, moom normalement sa place devait être sixième place la war nekk wala mu nekk septième place.
Parce que ni ñu respecté parité.
Waaw, parce que parité bi tey moo tax place ci bëri fu ñu waroon nekk dañuy pousse.
Ndax jigéen ñi dañoo jël seen place.
Aminata Lo boo xoolee moom 13e place la nekk. Te Aminata Lo, man mën naa wax ne Aminata Lo, c'est-à-dire comme ni ko nit ñi waxee, fan la toj ba 13e place boobu ñu ko jox muy ruer dans les brancards. Aminata Lo, on l'a pas vu pendant les élections. Aminata Lo même d'ailleurs sax ñenn ñi dañu soupçonné ne moom en réalité Macky Sall la àndal, parce que il fut un temps elle était avec Macky. Mu dem benn instant mu daal di mu génn foofu. Donc il y a des problèmes de frustration au sein. Te nee naa leen, man je l'ai demandé à Boubacar Camara ki ma doon defal essentiel léegi. Mu ne ñoom ñoo jox Khalifa le pouvoir pour mu def investiture. Ma leen mais c'est ça l'erreur. Parce que su fekkente ne yéen da ngeen nekk un collège, je crois que lu mu bon bon bon, quelqu'un comme sëñ Mansour Sy, comme ñoom Guirassy, ñooñu nga xam c'est des caciques. Au moins ñoom war nañu participer ci ñi nga xamante, c'est-à-dire ci la liste des investitures. Mais vous ne pouvez pas quand même jox Khalifa Sall moom la ngay kese mu décider ci investiture yi. Te loolu moom moo jur lii, parce que bu fekkee ne dañ dem ba finalement ñu génn liste yi, nga ne man je ne me reconnais pas dans cette place là. C'est-à-dire que auparavant waxtaan bi des na. Te je crois que c'est là où l'opposition quand même, Yewwi Askan Wi, ñoom foofu la ñu péché. Il fallait nécessairement ñoom ñu yaatal seen waxtaan mu ñu xam ku nekk fan lañ lay teg. Élection nag moom lu ñu ci mën a jàpp aussi mooy ñëpp mënuñ dem. Et su yàggee nee na leen Sénégalais yi dañuy jàpp ne yéen seen bopp rek ngeen fi nekk. Vous ne pensez même pas au peuple, alors que lu ci gën a déterminant mooy xalaat leen askan bi nga xam ne yéen moo leen fi teg.
Tout à fait, mu doon lu am solo. Ñu wax ci leneen nag soxal xibaar yi, wàllum santé, wér-gu-yaram ci la ñuy àddu, dem ca Louga. Foofee nag jugement ba muy àtte ba jébbal nanu ko niki tey ci suba ak procès yu soxal juróom benn ci ay sage-femme ñu ngi nga xam ne ñu ngi ko doon amal foofule ca Louga yu ñu tegoon loxo ci faatuk Asu Soxna. Ñett ci ñoom nag daan nañ leen di condamné, tëj leen maanaam ci 6 weer yu ñu dul tëdd. Yeneen ñi ñett ñi dañu leen bàyyi. Njabootuk Asu Soxna ñoom dañu doon ñaawlu xeetuk négligence jëmale ko ci personnel maternité boobee, ba sax faf nag porter plainte ngir non assistance à personne en danger. Louga googee ñu fekk fa sunu ndaw ba nu fa toogal, Galaye Sylla.
Daan bi wadd na ci mbirum Astu Soxna. Ñeenti sage-femme yu ñu ci doon tuumaal, téye woon leen boobaak léegi ci kaso bu Louga bi, bàyyi nañu leen ci suba si bi 9h di teg 47 simili, gàll nag ci seenu loos 6 weer yu ñu dul tëdd. Mbir mi nag ñu amal ko ci lu gaaw ci àllarba ji. Yeneen ñaari sage-femme yi nag kenn tegu leen dara. Ñu fàttali rek ne kaaraange gi ñu ci doon nemmi ku fan yii tey taxu ko woon a takku lool. Nit ñi sax ginnaaw verdict bi ku ci nekk tàmbale ngaa dellu ci sa yitte. Ñu fàttali tamit ne ci audience bi ñu amaloon ci alxames ji ñu weesu, procureur bi dafa sàkku woon ñu tëj ñeenti sage-femme yi at moo xam ne wenn weer rek lañ ciy tëdd. Ñu jàpp ne nag fi mu ne mbir mi doon lëmbe ca fan yu njëkk ca weeru avril ba léegi, lii la ci yoon mujjee dogal mu soxaloon faatuk Astu Soxna ca ba muy mucc ci hôpital Amadou Sakhir Mbaye. Galaye Sylla, Louga, Zik FM.
Galaye Sylla, verdict boobee nag bu am solo la nga xam ne dina jàmmal ñaari pàcc yëpp. Bu ñu sukkandikoo ci responsable syndicaux yi, Souleymane Mané sax wax na ne am na liggéey bu am solo ñu war a mën a def ñoom ngir yokku accueil bi ak surtout prise en charge ñi nga xam ne dañoo wopp tey ñëw ci l'hôpital yi. Mi ngi ko xamle ginnaaw ba mu génnee ca boobu lekk tribunal. Ñu teewlu ko ak Galaye Sylla.
La am nii war na mun a doon jàngat ci ñëpp, ndax li woon woon ni na yëf yi ginnaaw tëddee na ni xam nga Sénégalais bis gi ni tey lépp loo xam ne safaanoon ak li nga xam ne moom la ñuy xaar ci seen paju mbokk, buñ ci gisee leneen loo xam ne jaaxal na leen rek, ci lu mel nii la ñuy jaar. Kon nag ñun ñi nga xam ne Yàlla dafa def ñun ñoo nekk ci mbirum paj, nañu góorgóorlu ci suñu bopp, góorgóorlu tamit ci suñu diggante ak malade, jéem a seet naka la ñuy fajee nit, naka la ñuy dalee nit ñi, naka la ñuy nekkee seen wet, naka la ñuy waxee ak ñoom. Loolu yëpp dafa am solo. Mais nag am na.
Ci loo xam ne tamit kenn mënu cee génn nguur gi, mooy li nga xam ne jumtukaay loolu fokk nguur gi taxaw ci. Grève moom dañ koy dàqantel rek, wante ci kanam tuuti buñ ko xaymaa ba pare ak liggéeykat yi, daañu wax fan la ñuy jublu, lan la ñu war a mën a def.
Bu dee ca Kaolack moom, wax ci wàllu wér-gu-yaram ba léegi ak aide infirmière ba nga xam ne dafa déclaré woon ne bébé Diary dafa faatu ba sax faf yóbbu ko ca morgue ba, te booba ma ngay dund. Daan nañ koy inculpé moom ci boppam, ndax lañ koy toppee bokk na ci mise en danger de la vie d'autrui. Pour ngir fàttali ko nag, petite Diary boobee muy bébé Diary ci boppam, dañu waxoon ne dafa faatu. Finalement nag papam ci boppam moo dem xool ba xam ne doomam ma ngay dund, le temps que ñu koy réanimer fekk na itam faatu na. Loolee itam dossier kooke mën nañ ne am na retour de parquet, moo tax Alioune Kane moom ci boppam mi ngi ci andi ay leeral.
Aide infirmière bi di Seynabou Diène bénéficié na lii ñuy duppee retour de parquet, maanaam daal dellu na ci commissariat central bu Kaolack gannaaw nag biñ ko defeeree niki àllarba bi ci suba. Muy wone ne rek moom ba tey jii mu ngi ci loxoy yoon ci coow li nga xamante ne mu ngi jëm ci liir bi nga xamante ne faatu na ci hôpital général El Hadj Ibrahima Niass bu Kaolack. Moom nag, gannaaw benn fan biñ ko tegee garde à vue, jàppoon nañ ne sax mbir mi dana gën a gaaw te yomb ci moom ci kaw liñ ko inculpé mise en danger de la vie d'autrui, maanaam daal indi ay jafe-jafe ci yorinu way feebar bi ba mujjantal ga li ci am daal ci am. Mu mel ni nag xaw na gën a woyof ñu lay toppee faat bakkan. Rax ci dolli, moom bi mu doon liggéey dafa am ñi ko faree kaw, maanaam daal am na ay kilifa, te loolu it ci wàllu yoon mën nañ ko interpréter ba nga xamante ne bi daal liñ koy daan du diis lool. Li am ba des daal mooy mbir mi fu mu toll nii ci loxoy procureur la ne, ndax implication supérieure hiérarchique yi dana jouer ci wàllu yoon fal ngir daal woyofal daan yi am déet. Ñu fàttali rek ne benn toogaayu ñaxtu amoon na ci buntu hôpital El Hadj Ibrahima Niass. Ñi ko amal nag mooy ñiy liggéey ci wàllu santé, ñëw nag di ñaan njëkk, te it njort nañ ne seen naataango bile ku mënoon liggéeyam la, te yi daf ko dab te teyu ko.
Alioune Kane, jërëjëf. Ñuy fàttali sax ne liggéeykatu hôpital boobee ñu ngi doon amal ak toggaayuk ñaxtu ci buntu hôpital régional El Hadj Ibrahima Niass bu Kaolack. Mobilisation bu nga xam ne dañu ko def ngir soutenir Seynabou Diène, aide infirmière boobee ñu déféré woon ci àllarba gi ca parquet bi ngir lu soxal wàllug faatuk bébé Diary. Ñu des ci mbirum wér-gu-yaram ba léegi ak signature bi nga xam ne daan nañ koy def, ñu duppee ko ab signature historique, accord bu am solo dox ci diggante syndicat yi ak gouvernement bu Sénégal. Accord yooyee bokk na ci régime indemnitaire bi nga xam ne yokk nañu ko, dina jóge ci 50 000 jëm ci 100 000 francs CFA fii ak atum 2024. Bokk na ci sax indemnité de risque ak fonction ak d'itinérance yi. État bu Sénégal daal dinay wax ne dina verser lu toll ci 20 milliards ci sunu koppar ngir ñu mën a fay bor bi ñu amee ci couverture maladie universelle. Ñaari parti yëpp wax nañu ne dispositif bu am solo soxal suivi yooyu lekk accord faw ñu daal di koy teg ngir jafe-jafe yi ñu mën koy wàññi. Ñu teewlu ci Alassane Balde.